Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Léegi nag dafa am lu am solo loo xam ne mbokk yu bari dañ doon sàkk ñu dellusiwaat ci, mooy njariñul bismillahi rahmaani rahim yi nga xam ne yaakaar naa ne lépp a ngi ci biir. Kii tëdd di gént, kii tëdd di tiit guddi, kii tàmbali mbir tamu jafe, ki bëgg a am alal, ki bëgg a mucc, ki bëgg a am kaaraange, ki bëgg a ubbeeku, ki tëju, ki am cat, lépp basmala da koy saafara. Léegi nag yii ma leen di bëgg a wax ci basmala, maa ngi ko tibbee ci téere yii ma leen di bëgg a limal: Fathul Wahaabil Karim, Majmahun Nurayni ak Masaalikul Jinaan. Ci ñetti téere yi laa ko tibbee. Dinaa tàmbalee ci lim yu ndaw yi nag, bu ko defee dem ba ci lim yi gën a mag. Léegi nag bu njëkk bi mooy nee na boo bindee xarafu baa gi, baa xam ngeen ko, baa mooy bi ngay bind noonu aw yat daal di tomb ci suuf, loolu mooy baa. Comme nii nga bind baa gi 21 fois. Boo noppee nga daal di jàng basmala. Basmala, ma fàttali leen lan mooy basmala. Basmala bokkul ak hasbala, bokkul ak fatiha. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim, loolu mooy basmala. Hasbala mooy ahousu billahi mina sheytaani rajim, waxuma boobu. Fatiha moo tàmbalee ci alhamdu ba ci wala daalina amin, loolu mooy fatiha. Waaye basmala mooy bismillahi rahmaani rahim rek, loolu mooy basmala. Léegi nag nga jàll di jàng basmala muy bismillahi rahmaani rahim 100 fois, ànd ak yéene ju dëggu ci sa xol. Nga tufli ko ci, def ko ci barabu jaayukaay, maanaam bépp barab booy jaaye, moo xam dangaa amoon client bëgg mu yokk, moo xam sax daawoo am benn client, moo xam kiy jaay lekk ci efficace na lool ci ñoom, moo xam kiy jaay lu ñu sol wala lu ñuy tëdd ak maanaam lu mën di doon daal, wala ndugg ak lu mën di doon nga di ko jaay. Boo bindee xarafu baa gi 21 fois, daal di jàng basmala 100 fois ànd ak yéene. Boo noppee xarafu baa goog nga bind 21 fois, nga boole ko ak lii, nga def ko ca barab ba, daa di ko cay tufli. Bu soobee suñu borom subhanahu wa taala, njaay ma moom dana yokk, da nga bëri client tey dana barkeel, danga ca yëkkati ko itam ba tiim ñëpp. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bi ci topp itam te bokk ci gën a am solo, boo bindee bismillahi rahmaani rahim 21 fois, 21 yoon, nga takkal ko gone guy tiit ciy nelaw, wala gone guy gént, wala gone guy tiit sax ci lu dul ay nelaw, wala muy sawlal, wala gone guy sàcc, wala gone guy def lu bon, wala muy naan sàngara, wala muy tux, ak lu man di def ci jëf ju bon, nga bind 21 basmala nga takkal ko ko, bu soobee suñu borom dana dëddu yooyu yëpp, dootu ko bëggati, yëpp lay wan ginnaaw. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Beneen bi ci topp 19 la, muy 19 basmala bismillahi rahmaani rahim. Boo ko dee jàng suba ak ngoon, Yàlla dana la musal ci bépp fitna. Bàyyi leen xel bu baax yi ma leen di bëgg a wax, te pourtant day 19 basmala la, mooy bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim ba mat 19. Xam ngeen ne bëriwul, te yaakaar naa ñépp a ko man, même ku jàngul mën na ko. Bismillahi rahmaani rahimi ba mat 19 fois. Boo xëyee suba nga jàng ko, bu jant bi sowee nga jàng ko. Suñu boroom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne Yàlla dana la musal ci finnaalekat bi seytaane, dana la musal itam ci lépp luy fitna ak njàqare ci kaw suuf. Yàlla dana la musal itam ci rëng-rëngi jamono ji, maanaam bépp jafe-jafe, bépp tiis, bépp musiba ci kaw suuf, suñu boroom dana la ci musal. Yàlla dana la musal itam ci gàkk-gàkk yi. Yàlla dana la musal itam ci bépp balaa, balaa buy jóge ci kaw, balaa buy jóge ci suuf, balaa buy jóge ci diggante bi, suñu borom subhaanahu wa taala dana la ci musal. Tey nag boo ñàkkoon, nee na da nga bëri wërsëg lool, boo amoon wërsëg it, nee na sa wërsëg dana gën a yokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na la ca gën a yéeme itam mooy suñu borom dana la defal ak wegeel ci mbindeef yi, maanaam mbindeef yi dañ lay weg, foo dem dañ lay jox cër, maanaam doo dugg fenn ñu lay suufeel moom.
Foo demoon fekk fa sa kilifa yi gën a kowe itam, boo fa duggee danañ la jox cër bu yelloog bi nga am yow, waaye kenn du la suufeel. Teg na ca sax ne ku la bëgg a suufeel moom ci boppam mooy suufe. Maanaam nee na mbindee fi danañu la wekk, danañu la jox cër, danañu la teg ca kaw, waaye nee na la ca gën a neexit mooy dañ lay bëgg far force. Maanaam bayre da koo gënta efficace. Boo xëyee suba nga jàng bismillahi rahmaani rahim 19 fois, bu jant bi so nga jàng bismillahi rahmaani rahim 19 fois. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal nee na loolu ma ci lim mooy li gën a néew ci ay njariñam. Wala aksaru laa yaxlamuhu illa allaahu. Nee na la ci gën a bëri nag kenn xamu ko dul Yàlla, waaye wa huwa aqallu fiha, lii mooy li ci gën a néew. Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Beneen bi ci topp nee na bu fekkee da nga koo bind 35 fois, maanaam fanweeri yoon ak juróom, nga takk ko ci sa néeg wala ci sa kër, jinne du fa dugg, seytaane du fa dugg. Képp nit koo xam ne itam musiba mi ngi ci yow, moo xam moom saayir la wala moom baatin la, du dugg ci kër googu wala néeg bi. Tey nee na kër ga dana bëri loolu aw yiw, dana bëri barke, maanaam kenn du fa ñàkk, kenn du fa torox, te nee na bépp feebar buy wàlle du dugg ca kër ga. Ah mbokk yi, lii am na solo di ëpp naa sàggane. Te bismillahi rahmaani rahim képp la ci gàttaay ci saayir, te fanweeri yoon ak juróom di 35 fois képp nga koy bind, am na solo. Beneen bi ci topp itam nee na boo ko bindee 35 fois takku ko ci sa palaasu jaayukaay, suñu borom dana la fegal bëti ñu aay ñi ak pexekat yi. Nee na na nga bind basmala 35 fois, bismillahi rahmaani rahim, nee na nga bind ko 35 fois, takku ko ci sa palaasu jaayukaay. Nee na suñu borom dana fekk bëti ñu aay ñi ak bépp pexe. Képp koo xam ne am pexekat la, nee na suñu borom dana la ci musal, waaye nee na itam dana la yëkkati ci kanam ñëpp, dana la yëkkati bu baax ba nga féete ñëpp, képp koo xam ne defoo ko woon. Loolu itam am na solo. Mbokk yi, ba tey maa ngi leen di jox ci basmala lu yéeme. Képp koo xam ne bëgg ngaa gudd fan, képp koo xam ne bëgg ngaa gudd fan, da ngay adat sa limu at. 20 ans nga am, 25 ans nga am, 35 ans nga am, nga bind ko bismillahi rahmaani rahim. Boo ko bindee bismillahi rahmaani rahim ba noppi, nga jàmb ko def ko saafara, nga sangu ci, naan ci lu tolloog 3 fan. Bu 3 fan yi matee, nga binduluwaat ko 92 fois bismillahi rahmaani rahim 92. Bu dee jigéen mu def ko lam wala jaaro, bu dee góor mu def ko jaaro wala ndomba wala téere, nga takk ko. Bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala, li gën a néew ci sa dund, maanaam daal boo gàtteew fan, 92 ans ngay dund. Te 92 mooy xadatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bu fekkee gàtt ngaw fan daal, ñu naan diw moom ak a gàttu fan, 92 ans ngay dund. Boo guddeew fan nag Yàlla rek a xam, waaye boo gàtteew fan moom faaw nga àgg ci 92 ans. Ba noppi 92 ans yooyu suñu borom dana la ci dimbale, doo ci sonn, dina la ci may kàttan goo xam ne di nga am ndëgër laay, di nga ànd ak sam xel ba keroog ngay faatu, doo silmaxa, doo tëx, teyit doo am problème mu tànk. Maanaam daal ni nit di dëgëre ba keroog muy faatu, di nga ko dëgëre bu ci Yàlla àndee, incha allahu taala. Kon mbokk yi, yaakaar naa ni boobu am na solo de, def leen ko bu baax a baax, am na solo waaw. Bismillahi rahmaani rahim sa limu at nga sangoo ko 3 fan, di ci sangu di ci naan. Boo noppee nga bind ko 92 fois. Bu dee jigéen mu def ko ci lamu xaalis wala jaaru xaalis. Bu dee kayit gu woyof gi lañ ko bindee, am na kayit yu woyof, boo noppee boo ko lemee daanaka xaj na ci jaaro bu tuuti. Bu dee ci lam nga koy defit ba tey baax na. Bu dee góor mën na koo def jaaro xaalis wala mu def ko nu mu tuddati ndomba wala téere. Ba noppi loo gudd gudd fan it dana ànd ak wërsëg, dana ànd ak barke, te day ànd ak wér. Ñett yi moom mi ngi ci: gudd fan, barke, da ngay am gudd fan, da ngay am barke, da ngay am wërsëg, waaye da ngay am wér. Kon loolu am na solo bu baax a baax, ngeen bàyyi ci xel. Beneen bi ci topp itam nee na bu fekkee da ngaa jëm ci nit te ragal mu lor la, moo xam buur, kilifa wala ku mën di doon, nga ragal mu lor la ci wax baa ci jëf, Nee na da ngay jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Nee na Yàlla dana la ko toroxalal ci sa kanam, musal la ci aw xayam. Bu dee ab attekat, nee na suñu borom dana la musal ci gépp kàddu goo xam ne rek da koo nar a wax te muy lu lay lor wala mu lay dugal wala mu nar laa dugal kaso. Nee na loolu nang ko faral di wax. Maa ngi baaxee itam ma profité ci loolu ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso yi, ñi ngi ci prison yi, maa ngi profité di leen nuyu. Moo xam kaso Rebeuss bi conk, moo xam fële ca Liberté 6 kaso bi nekk foofu, moo xam ñi nekk Tamba, ñi nekk Kédougou, ñi nekk ci yeneen régions yi nga xam ne, wala kaso dixième ba ca Thiès, wala kaso Njaareem, wala mag bu Mbàkke, wala Kaolack, wala Saint-Louis, maanaam daal prison bu mu mën di doon, kaso bu mu mën di doon, yéen ñi fay nekk di ma déglu waxtu wi, maa ngi leen di nuyu, di ñaan suñu borom mu génne leen ci jàmm. Yàlla neen Yàlla defal jàmm, génne leen ci jàmm, dellu leen ci, delloo leen ci seenu njaboot. Waaye maa ngi leen di ñaan kenn ku nekk ci yéen na ada turam, na ada turam, maanaam da ngay adat saw tur. Boo mënta adat saw tur, ñàkkul ci prison bi koo xam ne mën na fee ada tur. Ci misaal, bu fekkee koo xam ne Moussa Fall la tudd, Moussa Fall, ki tudd Moussa Fall tey bu doon adatu turam dafay def 40 muy miim gi, mu teg ci 6 muy waaw gi ko xëcc, mu teg ci 300 muy siin gi, mu teg ci 10 muy yaa gi, alif ga ca kaw bokku ci, mu teg ci 80 muy faa gi, mu teg ci 1 muy alif gi ko xëcc, mu teg ci 30 muy 467, mooy Moussa Fall. Léegi nag bu boobaa bismillahi rahmaani rahim lay wirda 467, bismillahi rahmaani rahim lay wirda li mu turam. Bu soobee suñu borom, bu ko saxalee diir bu gàtt, suñu borom dana ko génne foofu mu nekk te dootu fa duggati. Loolu itam secret la bu yéeme, secret bu yéeme, te xam nga loolu ma ne sa.